Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen baal àq te di leen baal àq. Di jiital sunu nuyoo ak sunu siyaar ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yàlla na ko fa Yàlla yàggal te dolli ak wéram, am àggale ay naalam yépp te nu ànd ko moom. Di nuyu Serigne Cheikh Amadou Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bi ñu nekk, di ko ñaanal moom Yàlla yàggal ko fi lool te dolli wéram ak kàttanam, ba lim bëgg a liggéeyal baayam lépp mu liggéey ko te nu ànd ko moom. Di nuyu njabootu Serigne Abdou Khadir gépp, di nuyu mboolem bokki taalibe yépp, njabootu Serigne Touba gépp. Di am mbégte bu baax a baax ci jataay bii ñu fekkee ren jii. Ñu ngi sant bu baax Cheikh Mamadou Fadal Bousso mii nga xam ne moo doon waxtaan léegi, moom Sëriñ Assane Bousso radiyallahu taala anhu. Sant nañ ko baax ci luñ taamu woon ci moom ak li ñu tànnoon ci moom lépp, fekk nañ ci lu su kawe suñ jort. Waxtaan bi tënk na ko mu leer nañ ñi. Loolu nag moom miin nañ ko ci moom. Ay waxam la waaye gàtt gàtt dana yomb dëkk ci ko koy déglu. Loolu tax ñu taamu woon ko ci. Sant nañ ko baax a baax, di fedd li nga xam ne moo dox suñu diggante, ci diggante waajuram ak Cheikh Abdoul Khadir, ndax waajuram moo jàngal Sëñ Abdou Khadir lépp ci lim jàng ci xam-xam. Yàlla dogal na moom la àndal dem Makka ba des fa. Kon kóllëre googu ñu ngi koy fàttali bu baax ci njabootu Sëñ Asan gépp. Ngeen Yàlla liggéey bi nga xam ne moom la nekk di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di ko liggéeyal maamam ci daara yi Cheikh Amadou Mourtala, Yàlla di ko ci may ndam bu baax a baax a baax, tam yàgg lool. Ñu ngi sant bu baax pël bee mu dencal di Alaaji Buso ñang ci pëligare yi, mooy itam tabaarkalla, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Sunu xarit la, sunu lépp la. Saa buñ ko soxlaa rek mu bàyyi itam lépp ñëw. Tabaarkalla, tax yi xaaj yi mu def ci kàddu yi Sëñ Fallu itam am na solo lool. Mu ngi koy gërëm di ko sant, di sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi bokk ak ñun, mbokki Mbàkke yi ak mbokki Mbusoobe yi ak mbokki dëkkandoo yi ak mbokki taalibe yépp. Ña ngi dégg maan mu naan ndaw ko ndaa yeeg xaw ma ñaan, waaye Buso Buso yi moom fekk naa seen jaloore. Sant nañ leen baax nag ñooy itam tabarkalla. Lu ma nekk lu ne ñu ànd ko man. Xam naa xat-xatu jamono ji lool, surtout tey jii bis bu bari itte la ci yoon ci murid yi. Kon nag ñi fi ñëw ñëpp xam naa ne dagg nañ seen yitte, bàyyi seen soxla ngir sama jëmm ji ak ñëm Sëñ Abdou Khadir. Loolu nag lu may yëg la, lu dugg ci sama xol la. Xam nañ fi ngeen teg ñun, waaye nag xam nañ ne jëriñu ko sax, waaye Sëñ Abdou Khadir bi tax ngeen ko def moom jar na ko ci gis na ko. Yàlla na leen ci fay lu kawe seen jot, seen tànk yi ak seen jataay bi, Yàlla bu ci dara neen, Yàlla na lekk lépp doon yiw ak barke ak ngërëm. Jërëjëf, ñu sant nañ leen bu baax. Ñu ngi sant waa njabootu Sëñ Abdou Khadir fédération Dakar bi nga xam ne ñëw nañ fii ci Sëriñ Cheikh bu Gumbala Sadi jiite ko. Moom itam sant nañ ko bu baax a baax. Mu ànd ak njabootu Cheikh Moustapha gi, moom itam ñëpp ñëw daayira bi, sëñ Talla Gueye ànd ak waa daayira bi bépp dikk xam ne fii seen kër. Waa kër sëñ Cheikh Mbacke Abdoul Khadir tam ñoom ñëpp teew nañ fi, ak waa kër sëñ Fadal ak njaboot kër sëñ Abdou Khadir gépp. Xam nañ ne bis ku woote ci ñun rek ñun ñëpp ñoo bam bis boobu. Kon ñuy gërëm njaboot gi nga xam ne ñi ngi aju ci kër sëñ Abdou Khadir gépp, wuy si nañ ci bis bi. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Di sant waa daayira bi nga xam ne ñooy sama daayira bi nekk Touba ci Mahamad Mamar Sànq jiite ko, Te ñoom doon toppatoo gan ñi, sant nañ leen baax ci taxawaay yi ak berne yi. Tabaarkalla, yépp man na, yépp aw na yoon. Yàlla na Sëñ Abdou Khadir fay leen lu kawe seen jot. Góor ñi ak jigéen ñi, jigéen ñi doon togg ak góor ñi nga xam ne ñoo doon séddale ñëpp, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax. Yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla sàmm musal. Ay ndaw ngeen, waaye Yàlla na leen def ay ngeen mag, mag ñu tekki, mag ñu jub, mag ñu am ngërëmul sëriñ bi. Lii ngeen di def, ngeen dem ba seeni doom di leen ko defal. Ñu ngi sant mboolem daayira yi nga xam ne jóge nañ ci biir réew mi, ñu jóge Ndakaaru, ñu jóge Cees, ñu jóge Nguñaan, ñu jóge gox yépp rek ñëw ci bis bi. Gis nañ leen, ñu jóge Tëngéej, ñoom ñëpp gis nañ leen. Sant nañ bu baax a baax a baax. Xam nañ bu baax xatu jamono ji, waaye bi ngeen déggee kàddu yi, ñeen ñëpp bàyyi ngeen seen itte, bàyyi ngeen seen soxla. Waaye nag lu jëm ci Sëñ Tuubaa moom ak liggéey sëñ bi, ñun duñ ci, ni ko Cheikh Saliou waxoon rek, duñ ci yërëm kenn. Liggéeyal Sëñ Tuubaa duñ ci yërëm kenn, ndax loo ci liggéey bu pay gi dikkee nga xeeb ko. Kon nag coono yi nur na lu metti, waaye nag Yàlla nañ dajeeg pay ak sëñ bi ca ëllëg rek. Sant naa bu baax a baax, di leen gën a sant, di leen gërëm, di leen gën a soññ nag ci yoon wi rek la. Boo gisee ñu leen woote ngeen di ñëw fii, bëgg ngeen gën a daje ak gën a xamante rek la jublu, ndax mbooloo mooy doole. Te Sëriñ Tuubaa ni mu nese woon yooyu, loolu rek jublu woon. Fu ne ma yóbbu fab seex, ñëpp ànd boole, ni ko Sëñ Fallu waxee léegi rek, mu doon benn néeg. Loolu tam lañ bëgg ci kër yëpp. Kon nag ñu leen di soññ bu baax, ngeen gën a boole ànd bi, boole xel yi, booy jëf ji. Loolu rek mooy tax ñuy bëgg ngeen di ñëw fii. Te ñëw Tuubaa ci murit dafa am solo lool. Moo tax mun sañoon muy def at mu jot rek ñu seet bis boo xam ne dañuy ñëw nemmi konte si, ñu gisante suñu biir, jokkalante suñu teraanga, da ñaan Yàlla daje ngërëmal Sëñ Tuubaa ak ngërëmal Sëñ Abdou Khadre ci jataay yi. Kon nag sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla yéen ñëpp delluwaat, ku ne delluwaat ci jàmm fa nga jóge woon. Te ku ci ne boo delloo ne Yàlla na yëg ak yokkute ci sa bopp, ci saahir ak ci baatin, ci barkeb Sëñ Abdou Khadre. Suñu xol sedd na baax, gërëm na baax a baax. Ñu ngi rafet lu baax kàddu yi xam ne Cheikh Fadel Bousso mi Assane jottali na ko, muy jëm ci bennoo ak wax, muy lu am solo ci jamono ji. Ndax wax li muy yàq bari na lool, ni mu ko waxee, lu defar làmmiñ ko yàq defar, waaye lu yàq nag moo ko yàq. Te loolu mu ko waxee léegi, wax dafa yomb lool. Réseaux sociaux yeeg dafa bari, te foo jaar ñu jox la micro, ne loo xam ci sànq, fekk loolu xamoo ci dara sax, waaye da nga wax. Loolu lañ moo indi jafe-jafe yi xam yi am ci wax ji, ba indi yàq-yàq yu baree bari yi muy luy nuru yàq yu bare bare indi na ko ci, ak tasaaroo goo xam ne mel ni mi mel ci am. Loolu nag nañ ca bàyyi xel, boo dégluwaat waxtaan bi, ca bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Li mu wax ne moo ko gis na ne bokk na ci li koy yàq, ak li mu yaakaar ne li mu wax ne yàq bokk na ci, jàpp na ne li koy defar la. Ñu xool ñaar yëpp di ko def. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jeexale rek ci suñu bopp. Ñu ngi gën fax ñu gën a góorgóorlu ci bëgg-bëgg sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa benn mission la amoon, mooy taxawal diine ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dundam gépp mu def ko ci. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñu ngi ko tuddoo, war nañoo góorgóorlu lu baax a baax. Te fan yi coow day bari ci dëkk bi lool, te loolu li koy waral mooy réseaux sociaux bi Sëriñ Fallou Assane wax léegi rek, ci xew-xew yi am ci suñu diggante, nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Kuy amati looy def, day bàyyi xel ci réseaux sociaux yi, ndax yoon wi bari na ay noon ci biir ak ci bitti. Ca faay buñ gis rek daan ci profité jàllale ko, yóbbu ko foo xam ne du fa egg sax. Moo tax ñun ñi nga xam ne ci sëriñ leen bokk, war nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax na, yokk jom ji ak ngor gi.
Cheikh Mountakha dara wax ne, nee na jom ba jom jeex weesuut bañ a des ginnaaw rek. Ngor ba ngor ga jeex mooy weesuut bañ a ñaaw. Ñaar yooyu nag nañ ki góorgóorlu bu baax, góorgóorluwaat ci jom. Fekk lépp loo xam ne boo ko defee jàpp nga ne dana ñaawal yoon wi, sëñ bi, sëñ moom dara mënu ko ñaawal, ñu di ko moytu. Lépp loo xam ne day tax a des ginnaaw, ñu di ko moytu. Yooyu lu mat a bàyyi xel ci ñun. Loolu nag, xew yu mel nii ñu koy def, nañ cee bàyyi xel lool, ndax fi muy génn day bari. Te boo defee njuumte rek, ñu njuumte lu mu mën di doon rek, dañ koy profité ñaawal ko, commentaire yu jeex, surtout xew yi àdduna yi. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñi nga xam ne ñooy wax ci dëkk bi itam, ñu bàyyi xel ci Touba. Dëkk la bu sensible. Da nga wax dara sax, xëy na jubluwoo ci foofa, waaye loolu nga sëñ Fall waxoon léegi, déggéen yi bari ba sa wax ji dugal la ci loo xam ne doo ci mën a génnati. Moo tax moom itam kuy waxate ci Touba, surtout politiciens yi nag, ñu siy bàyyi xel bu baax a baax. Dëkk bu sensible, bu naqaree wax. Boo ko jàppee ne dëkk yi gis rek, da nga trompé wu. Ku ci wax na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Dëkk la bu am borom. Dëkk la boo xam ne daa rëy waaye kër la. Loo ci wax nag, ndax kuy wax ku ne day moytu, boo waxee ba noppi ñu ne wax nga dëgg waaye du ci sa yoon, wala wax la wun la ko. Ñaar yooyu lu mat a moytu la, te yomb na ci dëkk bi nag, ndax ki kàddu gi, kàddu gu nekk sëñ wala benn kàddoo fi am. Tuubaa itam kenn fi mën a def ba nga dindi. Kon nag kàddu yooyu nañ koy moytu bu baax a baax. Te ñun taalibe yi dëkk ci dëkk bi suñu gën a góorgóorlu ci xew-xew yii di am. Dëkk boo xam ne borom da ko sos, la tax mu sos ko, mu bind ko mu leer naññ, ñu fi bàyyi di ci góorgóorlu bu baax, di ko tere, mu mel ne daa bëgg a indi ay jafe-jafe ci nit ñi. Loolu itam lu doy waar la, doy waar la. Li ñuy tere lépp islam da ko tere, lu lislaam tere la, doonu terewul fu lislaam terewut. Ba noppi nag léegi mu mel ne bëgg naa indi ay jafe-jafe ci Touba. Ca gën amoon na fu mu gën a metti fuuf ba ko Sëñ Abdoulaye tere 1980. Ndax booba li ñu doon tere dana ci dëkk bi sax fi, waaye booba la ma waxoon sama bakkan mi laa ci rek ba maslaa maslaa mu tëgg ko, loolu la waxoon. Lii nag amatu, dafay amutoon, borom ñu bëgg koy delloo si nag. Ba noppi nag mel ne daa bëgg a të ñi ko fi bëgg a indi si bëgg mel ne dañoo bëgg a jaay doole rek indi ko fi. Loolu lu mat a xalaat la ñi nga xam ne ñoom lañ dénk dëkk bi ci loolu, ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk sama yaakaar ne loolu mën naa nekk, mënut a nekk mukk, du egg mukk. Tuubaa gii am na, daa am borom, daa am borom. Borom boobee nag lu ko fi neex mooy am, lu ko fi neexut du am. Sénégal yaatu na lool. Yooyu ñu bëgg am na fu ne ci dëkk bi. Ku bëgg loolu la mën ngaa dem defe ko foofa, ca bàyyil ko borom dëkk bi ci li mu bëgg. Kon nag na leen góorgóorlu bu baax ñun taalibe bi nekk ci dëkk bi, ci bëgg-bëgg sëriñ bi ñu ciy def lu man lépp. Képp koo xam ne yar nga ak njaboot boo xam ne jàpp na ne lii ñuy sëriñ bi tere moom ma ngi ca dëkk, ma ngi ca loola, nga waxtaan ci ak moom bu baax ba mu génn ca. Dëkk bi dëkkub diine la, borom loolu ko taxawale, caaxaan bëgg ko fi. Kon nag nan góorgóorlu ci dimbale borom dëkk bi ci loolu mu bëggoon. Te kat Cheikh Abdoulaye daana wax ne borom dëkk bi mi ngi yatam woo xam ne sii da koo denc, waaye saa bu ko génnee rek la mu bëgg mu jóge, mu jóge fi. Kon nag nañu moytu yat ba génn, Yàlla buñ ko fekk ñun. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax ci am jom, ci am ngor ci sëriñ bi. Sëriñ Moussa Saliou day wax ne koo xam ne loo am mooma, loo man mooma, noo mel mooma, nga topp mooma yooyu fa mu neexee di ko jariñoo, te fu mu naqaree nga wan ko ginnaaw, loolu du gor. Kon nag nañuy delloo njukkal sëriñ bi ci yi nga xam ne kam defal nañu lépp, li mu bëgg nag ñu góorgóorlu ci baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Te ñu fasaale ci ñaanal sëriñ bi moom it mu yàgg fi te wér.
Yàlla na nga fi yàgg, nu yàgg fi Mbàkke.